Ba ñu bàyyee Fallou Fall, yile témoignage lañ leen digtal.
Fallou du xeex, du xuloo. Koñ bi fii amul kenn ku la mës a wax ne Fallou nekk na fi xale ba nekk magum jëm ñu àtte ko, musul am.
Fallou borom baax la daal, jiiñul kenn lu bon. Man ba ma ko xamee ak léegi yàgg na. Fallou ba ma koy xam boobu amaguma sax jëkkër, te léegi am naa jëkkër ba am ñaari doom.
Ndeysaan.
Kon nga xam ne kon moom yàgg na fi mu nekkoon. Di ko ñaanal nag, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yow en tant que jigéen, nga gis ne jigéen moo ko teg lu ni mel tey, ba nga gisee ñu libéré ko tey jii, ban mbégte nga am?
Ñu bañ a wujjee rek, ku nekk nekk aawa moo gën.
Fallou, waxuma la yaayam de, mais Fallou ay yaay la am.
Mbégte bi bég tey bégale rek fii tey man la sum waay glace lañ fi sotti.
Li ma ko jàngaatee rek mooy justice bi war nañ ko saytuwaat bu baax a baax. Pas que dañ lay teg rek alors ngay juger nit ñi, alors ngay am, alors ñu lay jënd, ngay wax lu la neex. Fallou Fall dafa am ñu nga xam ne dañu xam ci moom lenn, leeral nañu ni loolu du domaine am, donc loolu ci tooñ la bokk.
Ñaar noo gën a bon si àdduna mooy Fatima Dieng, mooy Adji Sarr. Noo fi gën a yee fitna si àdduna, barke Alxuraanu Karim. Ñooñu boo tegoon xaj teg leen xaj bi laay jël ba leen.
Attends, ne pars pas. Triste mais vrai, Fallou Fall, un jeune Sénégalais qui a été accusé de viol par sa tante. Aujourd'hui, il est libre. Triste image de la libération de Fallou Fall au camp pénal, c'est du jamais vu. Les larmes, Fallou Fall, que Dieu te donne tout ce que tu veux et que ça soit bien pour toi des cœurs. Pour Fallou Fall.